Top, c'est parti. Final poids lourd. Lambu Mbelo Ngij Gandiaye. 11 avril 2026. Mise total ba tolloon ci 11 ba ak enveloppe xaalis. Final poussière, Ngel Tamba bu Fissel moo ko jël ci Tampon bu Ngoloj. Final raw gadu, Sele Thiandiaye moo ko jël ci Carrément bu Ndagane. Final poids léger, Badara Internet moo ko jël ci Boy Maroon 2 bu Ndimap. Aca, final poids lourd a ngi noonu. Jammeh Ndak Gandiaye, surnommé le Samo de Ndak, Ngele na Ndak Gandiaye contre Lamine Diop Radiakhé, l'ouragan de Kër Fodé. Waaw, final baa ngaw noonu. Lambu Mbelo Ngij, di bëgg di ziar waa Mbelo Ngij Gandiaye. Léegi seen Mbelo Ngij ñoo koy nuyu di ko ziar, le grand champion Boucar Diop alias Big Mama Mbelo Ngij. Waaw, ak képp ku yeewoo diwaanu Mbelo Ngij, ñoo ngi lay nuyu di la ziar, di ziar waa commune bu Thiomi, di ziar waa Gandiaye. Waaw, kon final ba 100% Gandiaye la, diggante Kër Fodé ak Ndak. Waaw, ndeysaan, ambulance bu Kër Fodé ñu ngi koy nuyu di ko ziar, Souley bu Kër Fodé, Fodé Sosokh bu Kër Fodé, dem ba diwaanu Ndak Gandiaye, Ngoro Ndak Gandiaye, ndeysaan. Waaw, Joy Tar Xuut waaw, Albert Ndak ba ci bâtiment Ndak ak Biram Dunde, duñ leen fàtte. Waaye Samba Faye bu Ndak ñu ngi lay nuyu di la ziar. Ndeysaan, final baa ngi noonu, poids lourd, Lamine Diop Radiakhé moo ñëwoon ginnaaw, Jammeh Ndak Gandiaye moo nekk à gauche. Waaw, di leen jox rendez-vous suba ci Ngalxayaay, dimanche 10 avril 2026, lambu Ngalxayaay suba soor biya. Teg nañ fa juróomi nag, enveloppe 30 000 de francs CFA Ngalxayaay. Loolu suba lay doon, dimanche 10 avril 2026, Ngalxayaay. Boo ñëwee ba suba soor, foo laajte Ngalxayaay ñu yóbbu la fa. Suba la, juróomi nag, enveloppe 30 000 de francs CFA. Aca, vendredi 17 avril, lambu Kumbal, juróomi nag ak 30 000 foofu ci Kumbal, vendredi 17 avril 2026. Waaye tout droit Fatick, 18 avril, oto ak 500 000. Aca, di bëgg di ziar mbokk internet Général TV, bu ñu limee du ñu matal. Waaw, waaye bëgg na ñëpp, képp kuy bëgg Général TV ñoo ngi la koy delloo bu baax a baax. Aca, Jammeh Ndak Gandiaye, Lamine Diop Radiakhé. Radiakhé, Jammeh, Radiakhé, Radiakhé, Jammeh, Radiakhé, Radiakhé, Jammeh.